Information yu am solo yi. Tey nag mu mel ni dañoo àndoon ak kii di Cheikh Mouhidine Samba Diallo ak Cheikh ki nga xamante ni mooy Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhuma, ci waxtaan yu am solo yoo xamante ni amal nañ ko ci niñ koy faral di waxe wolof di wax lu ay di njàmbat. Kenn ku ne xam na ni tey la 24 décembre. 24 décembre kat, kenn ku nekk xam na ni bu ñëwee ci réew mi nga xamante ni fi la nekk, day mel ni jullit ñi ñoo ko moom, te mu nekk loo xamante ni mën na ni amul benn relation ak li nga xamante ni mooy sunuy feet. Kon niñ ko dégg rek, ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo indi ci ay leeral yu ama am solo. Kade yi jullit ñi ñoom ñoo koy jënd, ñooy bégal seeni njaboot, lenn lu nekk daal. Mu dem ba di kat di expliquer ni nga xamante ni mooy ay tabaski ak korite, tamxarit ak li nga xamante ni mooy ay nisfu Saabaan ak rajab yi. Mu ni loolu kat mooy li nga xamante ni moom la jullit war a yittewoo ngir ay jëf yu màgg yoo xamante ni kat amoon na ci ñeel li nga xamante ni mooy suñu diine lislaam. Dem bay wax sax ni est-ce que gis nañ ñeneen ñi bu feet yu demee noonu amee ñu koy ànd ak jullit ñi di ko feetu. Waaye kii di sëñ Samba it indi na ci ay leeral yu ama am solo, dem bay xamle ni sax donte que lislaam am na ay aada yoo xamante ni dafa doon am avant lislaam, te lislaam bu ñëwee da koy nangu ànd ak ñoom. Joxe na ci sax ay misaal moom Serigne Sam Mbaye ci lu demee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina fekk yéefar yi daan woor yawmu Ashura, maanaam buñ tamxaritee ba xëy, wala mel na noxo sax bisu tamxarit mooy buñ reeree cere yi ba xëy. Moom Serigne Sam Mbaye xam ne comme ni ko yoo xamante ni la yonente bi defe woon bi mu ñëwee fekk yahud yi di ko woor, fekk moom Tasu'a la daan woor. Mu ne kat lan moo tax ñu koy woor? Yahud yi daal di koy xamal maam mu ni kii di Isa Moussa boog da ko daan woor, mu ni gënu leen, ñun ñoo leen gën a yey, ñun jullit ñi ñoo leen gën a yey ci Moussa. Ba waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam si la waxe woon ni kat bu ko fekkee te da koy woor, ba loola mujj sax mën na ni léegi sunna la, ndax yonente bi da koo yéene woon donte ke ca déwén ja fekku ko fa. Comme muy xamle foofu ni kat am na ay aada yun ci kat mën naa am jullit bi mën na koy def, waaye am na loo xamante ni kat du yell ci jullit mu koy def. Waaye moom sëñ Xaadim sëñ boog Sambay mu ngi leeral ni kat mën naa am bu fekkee yow dañ sa njaboot dañ koy def, wala dafa am njaboot ñu bari ñu koy defal seen njaboot, te yow sa njaboot nga bañ ñu xañ na tumuraanke wala yu demee noonu, mu ne bu boobaa kat loolu mën naa am nga def ko rek jubluwoo ci dara, dara mën na cee bañ nekk nga def ko te jubluwoo ci feete ko. Mu ne waaye daal def ko ngir di ko feete, jublu ci jàppalante feetu jàmbur, loola kat day nekk loo xamante ni lislaam da koy dàq. Ndax kat mën nañu wax sax sababu li nga xamante ni mooy waral bisu 31 li gën a tax ñu ni jullit waru koo feetu. Bu dee lii nag suñu waxi bopp la, ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy feete dañoo gëm ni kat dafa am yonante boo xamante ni doomu Yàlla la, te yonante boobu si la juddu, maanaam ci la juddu. Léegi ki nga xamante ni ab jullit la nag, bu fekkente ni day feete feet boobu, day mel ni da leen di jàppale ci wax jooju ni doomu Yàlla da ñun kat yaa Alxuraan ñu wax ni xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon jullit bi mënta gëm lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ba pare di feete bis boo xamante ni dañ ni doomu Yàlla da cee judd. Mu nekk lu mata bàyyi xel, ñu xam ni kenn ñi gëm lee ñoo nga ca lan gëm am ci fulla, ñu bàyyi ko ak ñoom. Waaye ñun jullit ñeen ñu xam lan mooy suñuy frontière, donte ka maslaa ci wàllu religieuse mën naa am, waaye ba nag ci wàllu jaamu Yàlla nag moom bu boobaa kenn ku nekk da ngay yem ci li nga xamante ni moom la la sa diine sant. Jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahibou 221.